Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV, Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte, contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, nii kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm xaar leen aljana, ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw, mbokk, Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee. Mbokk yi, nee na leen fépp fu ab actualité làmb nekk, dañ fay dugg toppal leen ko pour yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo seen chaîne bi di Bawal TV. Moo tax tey ñëw fii ci écurie Waalo, seet si waa écurie Waalo, fas yéene waxtaan ak ñoom ci làmb. Waaye kii ñu toogal, yaakaar naa ba du kenn doot ko présenté, Madji Madji nekk ci làmb ji, Madji Madji numéro 1, ndax léegi numéro 2 am na. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Madji, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw, gannaaw baatu onze billahi mina seytaani rajim, waaw, di wax bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi lay fay, di fay assistance bi, di nuyu ñëpp, waa Géejawaay, waa Medina Gounass, di nuyu ëxlu làmb yëpp ak ñiy seetaan site bi. Ah waaw, di nuyu sa caméraman. Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, waaw.
Am na solo. Madji, tey ñu ñëw fekk la fii ci écurie Waalo, ngeen nekk ci seen entraînement, nekk ci seen wàccaay. Yaakaar naa ni bëri ngeen ay combat ci mois bi ñu ne wala ci mois bi ci topp.
Waaw, mois bii ñu nekk nii ñaamoo siy bëre. Beneen bi si topp nag moom am nañ si ñetti combat. Waaw, ndax Mathia mooy bëre, su paree jox la de guerre, la de guerre su paree jox Alioune Seye 2. Maanaam bu si nekk day rawantee ay une semaine rek lan rawantee. Waaw, di ñaan Yàlla tamit combat yi yokk gën a bëri, parce que ren suñu objectif mooy écurie Waalo jël pied. Waaw, parce que bu dee talent yi am na fi, bu dee ndaanaan tamit am na fi, kon ñun dañoo war a jël pied ren. Loolu mooy suñu objectif quoi. Waaw, jël pied, waaw.
Mais écurie, combat yi ñëwandoo dafa mel ni baax na ci écurie.
Waaw, parce que loolu day tax ñu am partenaire yoo xam ne nii liggéey bi dañu koy gën a yombalal, parce que bu ñëpp amee combat, entraînement bi day gën a neex. Kon nii rek dañuy xàccandoo, dóorandoo, parce que préparation en masse moo gën a neex quoi. Waaw, ku ne xam na ne ku ci nekk da ngay joxe, ku ci nekk da ngay joxe. Waaw, am na sama benn boy bu ma fàttee lii sax, moom tamit da siy bëre ci le 22 bi, ci combat ñaa bi. Waaw, da siy bëre quoi. Dimanche ñu am nañ ñaari combat. Di ñaan Yàlla affaire yooyu yokk rek, parce que loolu day dooleel équipe bi quoi. Ñëpp amandoo lii day sa day neex, supporters yi ñëw, waaw, promoteurs yi tamit mën a gestu gars yi, voilà.
Combat yi yëpp a leen ñor, mais ban combat moo ci gën a metti? Ban combat ngeen yaakaar ni combat bi moom combat teg jeexal la, mu nekk combat boo xamante ni ñàkk ko ku leen rey ngeen yemal?
Waaw, combat yooyu boobu buñ ci amee benn combat lañ ci am boo xam ne nii muy combat la de guerre, parce que daa bëreel koo xam ne nii da koo may sens, wàccee boppam lu bari, ñëw may ko sens. Looloo tax combat boobu mun gën a ñor ci combat yi. Yeneen ñi seen i morom la ñuy bëre ak seen naataango, mais moom seul moo ci bëree koo xam ne nekkul moromam, nekkul naataango, moo wàcc may ko sens.
La moo tax combat boobu ñor leen? Siteu Lac de Guiers, ci adversaire bi la wala ni adversaire bi doon waxee ak seen mbër moo tax combat bi ñor leen?
Non, du question adversaire bi sax, adversaire bi loolu la am ci làmb ji waxee na, mais Côté ci Lac de Guiers quoi, ndax li ko moroom yi bañ a jël mu wàcc def risque, xam nga risque la def, da koo defeti sax, parce que defoon na ko ci Boy Niang, defaat ko ci Papa Sow, da kaa defaat quoi ci risque boobu. Te àdduna bi yëpp dañuy xaar ci moom pour mu ñàkk, loolu tax quoi. Xam nga ngay bëre tey àdduna bi yëpp di xalaat pour nga ñàkk, di la koy yéene, di bëgg nga ñàkk, loolu risque la quoi.
Ñu naan du dem ak dina dem ak day nii la.
Lii naan bii yoon day def nii ak yii yoon day def nii, xam nga loolu daa métti, parce que lamb Siteu amul lu mu ciy gañe. Amul lu mu ciy gañe, perte si dara.
Bu ko Lac de Guiers daane amul lu mu koy perte.
Bu ko Lac de Guiers daane lan la lay wax, ki mën moo daan.
Kon daal combat bu mën a déggee risque bi ci Lac de Guiers la.
Ci Lac de Guiers la, risque bi ci Lac de Guiers la, mais risque bi du Siteu. Siteu amul lu mu ciy prouvé. Suñ ko duma daan ko dañ naan jaadu na.
Mais ñeme gi Siteu ñeme Lac de Guiers keroog ci face to face bi, lu mu ko waxul da koo fàtte.
Non, déggoo lim la wax, il faut ma neexal signature Siteu.
Ah, wax na ko loolu.
Waaw, damay neexal signature bi, dañoo fay, dañu fay. Kon nga xam ne moom looloo ko indi, neexal rek.
Neexal ko fa indi.
Waaw, mais ay daan indi wu ko de.
Macha Allah.
Neexal ko indi.
Mais Madji Madji ñu gisoon sortem passé avant mook Mbacke Faye mu génn jël xale bu ndaw doomu jàmbur, grand combat daan ko, ñëwaat digganteem ak Mbacke Faye, Yàlla def li mu def. Boobu ba léegi gis ñu Madji, xamuñ ci lim ne la mooy problème, ci moom la, ci adversaire yi la wala ci promoteur yi?
Waaw, man de gisoo ma, yaa ngi ma fekk fi may entraîné. Waaw, man chaque jour may entraîné. Kon li may wax booy rek, man am combat amul combat yëpp damay entraîné. Waaw, dama siy nekk man chaque jour di ci nekk. Gisoo groupe bi nii mooy la dañ ciy nekk chaque jour di ci nekk. Mais promoteur yi ñi ngi wax, mais des fois kon làmb rek, des fois nga bëgg koo xam ne ni du la lii, ki ku la lii tamit bëgg la, du la arrangé. Xam nga làmb ji léegi moo neexatul.
Daa mel ni gars yi dañuy
Parce que làmb ji waaw mooy loolu, dafa bëri ay tànn ak ay nii ak nii. Xam nga rek looloo tax léegi làmb ji mooy loolu, boo si concentré wul ba mu ëpp sax mooy la. Parce que léegi adversaire, kon li ma doon wax rek, maanaam da ngay waaj adversaire ñëw, nijaay ja nee noo bul jël kee, maam ja ne la nii, ñi jël WhatsApp envoyé la fu nekk, ku nekk naan noo kii warul bëree kii ak ay nii, kii mooy lii, dafa bëri mooy tante quoi.
Ay na ñëw arène nationale ñu photo woog lu ne.
Voilà, na photo woog loolu làmb da see amoon.
Gis naa mbër mu ànd ak bàjjanam arène nationale di xool si adversaire.
Gis nga léegi làmb nag, léegi ñi ci ginnaaw ñooñu bu ñu bëree, yow fan ngay bëree? Ndax kenn ki day xool ne la waaye kii tànk yi dafa rëy, doo bëree ak moom, kenn ne la waaye kii kaw gi. Léegi loolu day Waaw, léegi loolu nag day yàq xelu mbër.
nga def ba tànk. Macha Allah.
Bu njëkk da ngay bëree doo gis sax ki ngay bëree.
Ay, su ma la doon laaj tey say potentiel adversaire Madji Madji jamono ji bu ñan la war a bëreel?
Non, man mën naa bëreeg samay morom, mën naa bëreeg samay rak, waaw.
Pare nga pour may say rak.
Waaw, man loolu garaawul. Man mën naa bëreeg samay morom, mën naa bëreeg samay rak, mais nag pour nga gis sa rak bu bëreeg yow mooy jafe.
Mooy jafe.
Waaw, sa rak bu bëreeg yow mooy jafe.
Mais Madji daa mel ni pare na moom, ñëpp la, ñëpp amul ku muy bàyyi.
Man làmb xaw ma ci loolu di xaaj wala seen nii wala nii nii, déedéet. Man daal boo opté bëre nekk mbër. Waaw, boo toogee nag di xalaat xalaat yu bëri, après da lay ragal loo, wala ñi sa ginnaaw ñooy ragal loo mbër. Waaw, parce que ñoom ñoo lay sikki sàkk quoi, di la xel ñaar, voilà.
Te loolu amul ci làmb.
Loolu warul am ci làmb. Gisoo làmb ñi ni mu liiwee léegi, booy yi da ngay gis benn booy su bëree balaa bëreewaat 6 mois, loolu xam nga du yoon.
Suñu papa yi dañ daan bëri dimanche yi ba ca topp ñu bëri.
Waaye man benn saison bëri naa quatre combats.
Yow mi?
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Macha Allah, léegi loolu dafa jafe de.
Daaw man naa bëri naa ñaari combat. Benn saison bëri naa si quatre combats. Bëri naa ak ñeenti nit yoo xam ne tamit gisuma leen, stade laa leen gis.
Da ngay jekki rek ñu indi la avance nga.
Barki yonent Yàlla Muhammad, stade laay xam ne kii mooy sama adversaire.
Ren parewaat nga pour loolu.
Mooy pour bëre rek booy ni waaw.
Ren pare nga pour bëre ay 4 combats ba 5.
Laay man déggoo li ma la wax. Bamba Milano combat bi mu doon tëgg pour kii Njaga Caam ak kii Kara Doore laaya Bamba bi mu ne nii dama ne ko jox ma avance. Barki Yàlla, jox ma avance.
Pour nga bëre grand combat.
Laay mu bëree ko journée bi du yàqu.
Instant mu ngi lay wutal adversaire wala?
Non, instant yii daa wàcce waat yeneen combat muy dab daan ak vite fait moom la wàcce. Mais xam Wallaahi la man dinaa entraîné di lii mbëri da ngay wax ngeen maa ngi entraîné, maa ngi entraîné mooy lool.
pare woon nga pour bëre ci journée boobu.
Kun ci wax combat nga naan noo xaaral ma xool sama nijaay, sama grand frère bi nee na lii. Waaw, sama lii. Am na sunu benn booy bu ne fii lu ma mbaa. Une semaine ñu ngi koy wutal adversaire.
Mënul fexe ba am.
Ku ñëw ba dem arène nationale bu photo ak moom ñu ne non bàyyi ko.
Mbaadu.
Yaa ëpp kii wala yaa jili. Une semaine ñu ngi koy wutal ko, loolu moo yàq làmb.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais am na loo xam ne duñ fi ñëw ba ñibbi te duñ ci waxtaan, muy sa frère Maguette Seck. Ñu dégg ay information yoo xam ne dañ ñu ne ni Maguette Seck dañ ko arrêté. Sénégalais yu bëri Inquiété wu di laaj lan la, lan moo xew ba Maguette Seck problème bi ñëw ci kawam. Problème bi, est-ce que Madji mën nañoo wax nan la demee?
Waaw, problème bi de moom, su ma la ci leeralee damay doon naafeq, ndax xam naa ne fekkewuma fu ñu jotee. Dégg rek laa si am, damaa dégg rek, fekkewu ma si lee ne am na ku mu joteel. Ba keroog gisoo dagg-dagg bii nii sax, foofu laa ko jëlee bi ma daggee nii si tànk, ndax jour boobu man maa nekk néegam di récupérer. Ma toog, mu ne ma maa ngi dem police ba ñëwaat. Ma yaakaar na nag police ba dafay xool ay wut ay passeport wala ay nii, parce que dama doon dégg mu koy wax. Ma yaakaar na foofu la loolu lay lijjanti quoi, sobu ma quoi, laajaatuma ko si le. Mu ne boo tëddee après caabi nga tegal ma ko suñu benn booy fii quoi. Ma ne ko waaw, ndax de moom jour boobu mu demee après daa dem ñi defeere ko quoi. Waaw, ñu defeere ko.
Dem wuy ji convocation, ñu defeere ko.
Ñu defeere ko parce que boobu moo nekkoon, yaakaar na deuxième wuyoom quoi.
Mais problème bi xam problème bu rëy la wala nu mu demee noonu?
Non, problème bi benn gaayan la joteel nii rek. Nee na daa am lu mu ko wax. Ca la mu wax, nee na daa am lu mu ko wax.
Gaayan bi nee na daa am lu ko Maguette Seck.
Waaw, lu ko wax, waaw, lu mu ko wax.
Wax rek ñu téye ci nit.
Waaw, lu mu ko wax quoi. Nee na daa am lu mu ko wax, mu plainte ko. Après jour boobu ñu renvoyé leen, beneen bi mu ñëwaat, kon mardi ci lañ ko arrêté quoi. Mais di wax tamit loolu dañ si ñaan njekk ak ndimbal daal. Parce que Maguette Seck nit kese la. Bëri na ay cëfër cëfër ay nii, mais xol bi dara nekku si. Nit ku baax la, nit ku mën a sonn ci doomu aadama. Waaw, nit ku baax la, ku mën a sonn ci doomu aadama. Te àdduna jarul yenn yi quoi. Fii loo gis day jeex. Loo bari la bari bari di nga romb loo moomul. Loo am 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 daraja daraja, di nga mës a egg ci suuf. Kon àdduna dara jarul ay lii. Nit di nga ëpp doole nit sax mu tooñ la nga baal ko. Waaw, nit billaahi di nga ëpp nit doole sax mu tooñ la nga baal ko. Te loolu mooy góor Yàlla sax. Fekk koo xam ne yaa ëpp doole fuuf mu tooñ la nga jéggal ko.
Mais moom ku mu jotee lan la? Mbër la, moroomu mbërëm la, supporter la wala lan la?
Non, du mbër, du mbër. Benn employé, benn waay la quoi.
Employé benn waay.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu am problème.
Waaw, employé.
Dégg naa gaa ay loxo ngi ci de.
Waaw, loxo yu ci nekk kay mooy lii, mooy li ma la wax nii rek.
Jaayante doole.
Waaw, mooy gis nga jaayante doole bi rek. Loolu nag moo fi war a jóg.
Su ma déggee mooy mbaa maaj li ma wax mooy Maguette Seck dañ ko jaay doole, làkk ko jant.
Waaw, parce que lii ñu ko def nii. Lool nii amul ci ay histoire. Ay histoire waxante def nii yëg naa ñëw mooy lool.
Mais parce que man ba ma dalee dégg ba déggaguma ñu ne da ko dóor bopp bi toj wala da koo def nii wala Histoire kese.
Histoire la. Histoire daal lan li man nag fekkee wu ma histoire, mais ci histoire lañ jote ay nii na.
Mais information ba mu la dalee, loo yëg?
Waaw, bi ma dalee dama am déception parce que am na lu lépp lépp mën na lii ba mu des maanaam tëj lu doomu aadama quoi. Waaw, loolu dafa garaaw quoi. Tëj lu doomu aadama tey boo ko tëjee ay mbokkam dañuy jóg. Ah, ay am di jaamam dañuy jóg. Léegi coono yooyu ñuy daj quoi, coono yooyu. Loolu lay ñeewantal quoi. Coono yooyu moom nekkul moom kese di le, mais da ngay dajaale famille bi ak am di jàmm ngay tegaale coono. Parce que dañuy jóg, parce que boo demee ci wàllu yoon gis nga da ngay jël ay tribunal ak di yéeg wàcc. Avocat kenn du ko maye. Ah, boo doon wut avocat da ngay génnee xaalis. Mais coono yooyu quoi. Waaw, ñi war a mën a dawal yërmande quoi. Nit tooñ la sax nga baal ko. Mais yërmande, mais daa am yoo xam ne moom liiwul quoi. Soo ko mënee sax waroo ko mën a def.
Waaw, mooy dernière position.
Voilà, kaso moom ku la fa yóbbu xam nga mooy lool. Mais di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam mooy niir lépp, mooy leeral. Yàlla suñu borom leeral ay mbiram rek. Boobu mardi incha Allah bu taxee suñu borom def ci xéewal rek mu génn ak jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw.
Tey boo doon lancé message ñi nga xamante ne dañoo nekk ci réew mi di jaayante doole, ku ñu ëpp doole woon la ko, lan nga leen di wax?
Billaahi, Yàlla suñu borom sax mi nu sàkk moom sax dañu fee wàccee pour ñi koy tooñ mu nuy baal. Yàlla dana bu ma leen wàccee, soo leen ma tooñu dama leen rey yéen ñëpp, indi ñeneen ñi may tooñ pour ma leen di baal. Kon xam nga ne kooku moo ëpp yërmande. Waxuma la ak jaam boo xam ne Yàlla suñu borom moo la li nga yor moom moo la ko jox, moo la ko may. Kooku war na la mën a tooñ sax nga jéggale. Waaw, mais mooy li ma la wax léegi, mën ko taxul nga def ko. Waaw, parce que jullit dafa war a muñ di jéggale. Loolu mooy rulu jullit. Mais léegi jaxe doole bi dafa bëri ci réew mi. Waaw, da ngay nekk benn koo xam ne ni yoroo, ku yor da lay jaay doole. Te loolu dafay war a jeex. Bu mu jaam yi tamit dog na bu yàgg. Waaw, nañ ñu ci dimbali ci loolu quoi, ci jaayante doole bi.
Parce que àdduna moom amul solo. Tey loo lii ci suuf ngay mujjee. Mosoo dégg ku ñu suulaale ay perkaalu or. Amul.
7 mètres yu weex tàll lay toog.
Ku nekk 7 mètres, boo yoroon multimilliardaire, 7 mètres yi kii di jënd moom lañ lay jëndal.
Macha Allah.
Te moom la loolu lañ lay suulaale. Kon nga xam ne lépp ci àdduna lay des.
Waaw. Mais am na ñu ma dégg ñu naan ki mu joteel safooru Jéey la.
Waaw, lii wam la, employé am la quoi.
Employé Jéey la.
Waaw.
Jéey production mi tëgg combat Ñaa bu Ndaw.
Waaw, employé am la. Malick, benn gaan bu tudd Malick, moom la joteel quoi.
Mais lii lépp ci biir mbokk la.
Lépp ci Géejawaay la. Lépp ci Géejawaay la. Moo tax waroon nañ ko mën a waxtaanee rek mu rafet. Ñi ñaan njekk lépp rafet quoi. Waaw, loolu lu ñu waroon a mën a waxtaanee la waaw.
Dernière kàddu yi, looy tàggoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant ni gërëm, di sant waa Géejawaay, waa Medina Gounass, ak képp koo xam ne day bëggee Madji, muy fii ci réew mi ak diaspora bi yëpp quoi. Parce que nit moom am na ñoo xam ne dañ lay bëgg sax te doo leen xam. Waaw, di sant ñooñu ñëpp, di leen gërëm, di sant waa écurie Waalo, di leen ñaanal ci combat yii ñi dëmmal, Yàlla defal ci ay ndam yëpp yëpp yëpp. Suma jarbaat di bëree dimanche, Ñaa bu Ndaw, Yàlla may ko ndaw, may ko ndam ci kaw Bour Sine ak Mam Bouba. Ñoom ñaar ñooy bëre dimanche, ñooy bëre dimanche. Yàlla na leen may, Yàlla may ndam. Ak Lac de Guiers, Alioune Seye 2, Mathieu Pereira, ñun ñëpp dañoo am combat. Ñun ñëpp Yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaw, ak bépp mbër Géejawaay buy bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, di kontaan ci yow, di war ne mooy loolu. Rafet na, Yàlla na Yàlla tamit wéral baat bi. Waaw, ba defal la say yëfu bopp yi baree bari bari. Waaw, parce que àdduna lii rek la da ñafeer rek, am sa gëm-gëm. Waaw, wàññi boo gis ci benn lay commencé. Waaw, parce que Yàlla moom moo yor borom, Yàlla mooy borom jaam ñi, moo yor ñëpp. Waaw, te Yàlla jeexul. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci nit ñi jàmm, may ñu doole poos. Waaw, jaajëf waay.
Ayca, jërëjëf Badou, am na solo kàddu yi nga xamante ñu leen jox beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.